Yu leer Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme.
Sa ñu ngi leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar baax a baax, santaat Yàlla ba julli ci Yonent bi.
Aussi di la jaal ci li nga xamante ni gis nañ ko Balla Gaye Soumboulou yaayam gaañu. Aussi tamit yan seede nga ñu mën a defal ci moom aussi.
Waaw, dañuy delluwaat suñu xol ci xel suñu Yàlla ci Yàlla rek, parce que bisi tay bi moom du jaas. Kenn ku ci nekk rek bis bi du di nga ko xaar, mais Yàlla na yéex ci ñi nga xamante ni muy jégguñu Yàlla suñu borom. L'essentiel, xam naa ci ni ku baax la, ni ku yiw la, te bëriwul wax aussi. Waaw, moo ko daan gis nag, kurusam laay gis ci wetam. Waaw, kon nag sañ naa wax ni daal ku gëm Yàlla la, waaw.
Lan nga ñu mën a wax aussi ci moom ay témoignages, parce que comme ni nga koy waxee, nit ku baax la woon, nit ku sell la woon nag yu demee noonu.
Si dëgg la, ni ku simple la woon, ni ku modeste la, ni ku baax la, dëgg Yàlla. Parce que maa moom bëriwul lu ñu daan toog, franchement parler. Bu bëri daa ñëw fii yenn saa ma seet si ko laa koy fekk fii, wala mu ñëw di seet si Buri. Dëgg Yàlla, lu ñu liyee woon bëriwul woon noonu. Waaw, mais ci dëgg rek lañ daan gisante. Waaw, ci dëgg rek.
Naam, avant muy génn àdduna ñu gisoon vidéo bu viral, gars yi doon ko tàggeek yu demee noonu. Tey boo amee message booy jàllale ci lan ngay jàllale ci message ci loolu?
Bañ vidéo nga ne?
Maanaam avant muy gaañu gisoon nañ vidéo ñu tas ko ne dafa gaañoo ak yu demee noonu, ba Soumboulou génn di ci wax ak yu demee noonu. Yan message ngay jàllale ci ñi nga xamante ni dañuy xool célébrité yi di leen tàggeek yu demee noonu?
Waaw, loolu ñoom ñu maanaam ñi yor loolu ñoo ko war a gëstu. C'est pas première fois, def nañ ko suñu yaay yu bëri ak suñu yeneen rakk yi, suñu yeneen grand frère, te ñu ci ëpp ñi am tur wala yaay ñu am tur wala bàyyi ñu am tur ñu rek lañ koy def. Bu weesoo loolu, ñi siiw ñu rek lañ koy def. Mais il est temps loolu ñu bàyyi ko, parce que rafetul, rafetluñu ko, wax dëgg Yàlla. Du lii nag moo tax ñuy wax, mais loolu baaxul, baaxul, franchement pas rafetul moom. Dañ cee war a jóg nag, ki ko def dañ ko war a xam.
D'accord.
Waaw, ñu teg ko ci yoon, parce que loolu rafetul, parce que ku ko defoon sa baay wala ñu defoo ko sa yaay du la neex.
Dëgg la. Ñu ngi lay jaajëfal, témoin ji rafet na, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci. Leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay Feeling Dakar. Ah, di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Ci Yàlla la ñuy jóge, ci la ñuy delluwaat. Yàlla moo ñu sàkk, moo bind dee doogu bind juddu. Kon defe naan tey bu tombeek tey mu ñëw tombeek lii rek, wax dëgg Yàlla dañ ci santaat Yàlla bu baax, di ko masawu nag ku mu ci Soumboulou Bathily, masawu tamit ku mel ni kilifa gi nag lu bees gaay di masawu Buri Bathily ak Soumboulou ak seen kilifa yi nekk ci kër gi yëpp, di jaale Balla Gaye 2, ndax Yàlla lu mu def rek da nga naan alhamdulilah rabbil alamin, ci la jullit gi di gën a matee. Waaye wax dëgg Yàlla ku ñu xam ne ñàkk waajur dafa metti. Wax dëgg Yàlla kër gi man kër laa ci quoi, kenn kenn laa ci. Soumboulou nit ku baax la, Buri Bathily waxe noppi, Balla Gaye de suma xarit la. Kon bu seen yaay wàññi koo rek sama teewaay kenn du ko fi laaj.
Yaa ngi koy wax noonu ne Balla Gaye sa xarit la ak yu demee noonu, Boury Bathily nga am ni ngeen sekk. Tey boo duñ doon wax ci maire bi tuuti rek, yan témoignage nga ñu mën a defal ci moom?
Non, maire bi miinantuwuñu te diñu gisee lu bari, mais boo déggee kàddoom ci télé ñu génn ko doon a cim, soo gisee ay doomam doon a cim, soo ñëwee xool ay doomam ñu comportement doon a cim. Kon miinantuwuñu, mais mel ni mi ngi miin naa ko, parce que lim def ci doomam moo lim nekk ci moom moo nekk ci ay doomam. Doomam defe naa responsable mag la ci réew bi te duñ leen dégg ci yenn yi. Kon bu ma miinu seen yaay tamit, li nekk seen yaay moo nekk ci ñoom. Di ko ñaanal Yàlla yooyu yóbbu ko àjjana, Yàlla mu ne ko Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na rëccu lu mu doon ñëw ci àdduna daal.
Aussi nga nekk porteur de voix, boo waxee àdduna dañ lay dégg. Naam, avant mi génn àdduna gis nañ ay vidéo am ñi doon tàgg ne dafa génn àdduna ak yu demee noonu. Mu nekk lu ñaaw, célébrité bi nga xamante ni mi ngi fi rek, wala yaayu célébrité ak papa ji des fois dañ koy génne di ko tàggee te naam génnul àdduna. Ban message ngay jàllale ci loolu?
Non, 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 loolu xanaa waxate ñun ñoo siiw.
Chaque jour nga dégg ñu waxal nit loo xam ne dara nekkul ci dëgg. Chaque jour nga dégg ñu ni waxal ko bindal dee nag deewul, moom lañ ko mujjee bindal. Waaye en tout cas daal, bu la nit naree rey te Yàlla reyaloo du sotti, bu la nit naree indi àdduna te Yàlla indiloo ci àdduna du sotti. Sunu borom mooy en tout cas daal yéen journalistes yi jekk na, rafet na tamit ngeen defal seen toogaay. Du ñëpp nag, du ma journaliste, mais lu ci ëpp yéen yéen a koy bind. Kon jar na ngeen defaraat seen toogaay, parce que kenn ku ne bu ñu ko defoon sa waajur du la neex. Kon waajuru jàmbur bàyyi fa la tudd.
Mais des fois tamit du nekk ci journaliste, ci TikTok bi lay nekk.
Waaw, boo déggee ma wax la journaliste yi, luy génn ci internet bi rek mën naa ne journaliste la, parce que ñoom ñoo jël seen, parce que téléphone léegi da ngay toog rek filmer wax kenn wax ci guy gi loolu neex. Waaw, loolu moo tax man yéen journaliste yi, mais journaliste wu ma xam nga tey ku mel ne wala keneen keneen professionnel ngay doon, mais am na ñoo xam dañ ciy dugal def ci lu ci bokkul. Waaw, côté boobu laa waxee quoi, ñu seggaat ko te xam ne internet lu ci dugg du deñ, ñu defaraat ko, defaraat toogaay yi quoi.
Ñu lay jaajëfal, seede yi rafet na, macha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla amuñu lu tamit ñun comme lii dara am ñun pour waaye ñu jug wax wala ñu ànd ak suñu doomu ndey Balla Gaye 2, loolu rek lañ ci am quoi. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama grand frère benn bu nekk Paris, Jibi si la, di nuyu bu baax Lonko ñi xam ne vraiment ñu képp koo xam daal yaa ngi bëgg guy gi seeni Espagne, bàyyi ñu ne ñëpp daal. Tey li fi noonu daal mooy jaale, incha Allah beneen yoon ñu def beneen.
Jërëjëf, incha Allah,
jërëjëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى، ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما
Lu del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar notre plateforme.